Kii Seydou Sow moo ko dimbalee suñu waa ji, moo ko jëndal Jakarta. Man ma modifier ko mu nekk trois roues. Léegi mën na si toog moom di dawal Jakarta pour di si taxi pour am lu mu yóbbu këram. Waaw, mu nekk loo xam ne daal lu ñu rafetlu la, lu ñu rafetlu. Waaw, di si tàll suñu loxo rek, bëgg si yeneen yoo xamante ne am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi ay handicapé comme moom, ñu bëgg leen si tàll suñu loxo, ñu génne si dara daal pour ñu mën leen see jàppale. Ndax lii ñun tamit ñun ñoo ko créé, ñoo ko defar, mu nekk trois roues Jakarta buñ modifié. Waaw, pour soxla si daal yeneen kii yoo xamante ni mën nañ si tàllal suñu loxo pour ñu jàppale ñu si, ñu mën see defal ñeneen. Waaw, si Seydou Sow nag la jógee. Waaw, moo ko dimbalee Jara mi, Cheikh Jara, waaw.
Du nuyu sama grand frère moo Seydou ak Pape Modou Fall. Jakarta bi nag, ba ma sama yitte nag, ba ma sama soxla si laa ñëw si Seydou, ñëw toog waxtaan ak moom. Ma ne Seydou, man de damaa gis ñu yore ay Jakarta ñu koy modifié. Mu ne ma, mu ne waaw. Ah, mu ne ma léegi nag, ma ne léegi nag damaa ñëw pour nga liggéeyante ma solution bi ñu mën a def ba ma am Jakarta, parce que maa ngi dégg yaa ngi jàppale nañ ñeneen ñi, te ñi ngay jàppale ne yaakaar naa man maa si gën a doon priorité bi, parce que Yàlla def na aw may tànk mais am nay xel, mais handicapé. Ma ñëw si moom. Léegi ba ma ñëwee nag, mu ne ma ah waaw, d'accord, du demal, dinaa si xalaat. Ma dem deuxième jour ba mu liggéeyante sama numéro, mu woo ma, mu ne ma kaay, ma ñëw fii, ñu toog ñu waxtaan. Ma ne Jakarta laa bëgg. Après mu ne waa baax na. Léegi si la ñuy lijjanti, mu lijjanti ma Jakarta bi. Waaw, léegi ba ma lijjantee Jakarta bi nag, après ma ñëw, ma ne ah, modification moo des fu mu toll nii, nu may def ba ma am modification? Après si la ma ne léegi dinaa la am ku ma la boole, si la ma boole maam Cheikh mi. Léegi moom tamit ma ñëw si moom, mu expliqué ko nu ma ko buggee, moom tam mu defaral ma ko. Ma ne ah Seydou, waa yoruma dërëm bu ma koy defaree de. Mu ne waa garaaw, li lépp dinaa ko gérer. Waaw, moom ku baax la, jàppale na ma si Jakarta bi, parce que ñun handicapé tamit lii la ñu soxla. Mais waaw, mais maa ngi lancé tamit appel ñu jàppale ñu handicapé yi. Handicapé wax dëgg Yàlla moom soxla nañ ku ñu dimbale, soxla nañ ku ñu dimbale lool, parce que di ngay dem benn béréb sax dañ lay ñàkk la kersa wala ñu la def yenn yi. Mais wax dëgg Yàlla sama grand bi, wax dëgg Yàlla moom may jàppale bu baax baax. Waaw, ma bëgg nag ñu jàppale ko. Bu ñu ko jàppalee rek, man dinañ dem, dinañ avancé, surtout ma handicapé nekk Diourbel yi tamit. Mu ne ma dox si yenn jéego yi, ndax yeneen handicapé ñu mën a ñëw fii. Bu ñu ñëwee, maak ñoom bu ñu toogee, bu ñu waxtaanee, dina wut solution yoo xam ne dina dimbale ñoom ñëpp, dina am ko dimbale nit ñun ñëpp, mu dimbale ñu. Waaw, mu dimbale handicapé yi. Léegi maa ngi siy dox ay jéego.
Loo xamante ni vraiment mën nañ jël ne c'est de l'ingéniosité.
Absolument.
Mais en même temps aussi, un jeune Diourbellois boo di kon signer convention monsieur Seydou Sow, xalaat tamit les handicapés en tant que directeur de l'emploi.
Waaw, donc am ci mbégte rek, satisfaction, parce que aussi ñun direction de l'emploi, temps yëpp boo xoolee lañ nekk ci dynamique bu accompagner les personnes handicapées. D'ailleurs loolu moo ñu motivé woon sax ñu signé convention avec la Fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées, président Yatma Fall jiite ko. Kon tey bu ñu ñëwee donc tombé ci lii, déjà un technicien sénégalais am xarañte transformé Jakarta bi en tricycle, mu mën a nekk moto taxi tricycle. Loolu déjà ça veut dire que nous avons les compétences chez nous. Am nañ artisan yoo xamante ne nii am nañ capacité, am nañ ingéniosité, de telle sorte que liñ ñu indi sax mën nañ koo transformer ba teg ci loo xamante ne nii population yi dañ ko mën a jëriñoo. Tey moo indi lii. Di féliciter aussi Seydou Sow ci initiative bi mu jël pour accompagner leen, ñoom les personnes handicapées, mu jaare ci moto taxi bi nga xamante ne nii transformé nañ ko de telle sorte que moom dina ko mën a utiliser di ci liggéey, di ci transporter ay marchandises, di ci yóbbu ay nit, di ci am lu mu yóbbu këram. Donc kon yaakaar nañ ni loolu c'est à saluer. Moom aussi ñu koy ñaax, di ko wax ni ko vraiment lii aussi dispositif la boo xamante ni dina la mën a permettre nga liggéey. Comme ni ñu ko waxee, il faut faire passer l'information mu jàll ci ñeneen ñi, de telle sorte que moom ak taxawaayam ak ñun partenariat bi ñu am, dinañ xool na lañ koy gën a mën a élargir ci yeneen ñi nga xamante ne ay handicapés lañ te ñu nekk dans le besoin par rapport ak seen type de handicap. Kon encore une fois, félicitations Seydou. Voilà, merci et Je vous encourage, Mame Cheikh, pour la qualité du travail.
Mame Cheikh.
Moom aussi ñu ngi koy encourager, donc mu gën a góorgóorlu, sàmm aussi dispositif bi bu baax, de telle sorte que moom mi ñu ko defar, heure bu ko gisee danañ am fierté. Donc di la encourager bu baax, merci. Loolu laa ci bëgg.